Mouvement bi di Ànd Sukkali Sénégal mu ngi gën di màgg fii ci banlieue bu Ndakaaru. Ca Géejawaay mu ngi am gan bu am solo mi nga xamante ne ñëw na ngir jàpp ci liggéey bi, secrétaire général national bu jeunesse bu Cheikh Hadjibou Soumaré, kii di Modou Mané Seck, daal di jóge ci parti boobule ngir rekk dem ci mouvement bu Habib Niang. Ana lan moo wundo li ni mel? Moom miile tontu na ci.
Tey li ñu fi dajale dafa nekk bés bu màgg, ndax après des mois et des mois ñuy waxtaan ak benn kilifa boo xam ne yaakaar nañ ni doy nañu pour ñu mën a développer suñu localité muy Wakhinane Nimzatt. Bi ñu waxtaanee ak moom, ñu joxante loxo, moom mi nga xam ne moom moo jiite mouvement bi ñuy wax Ànd Suqali Sénégal, man mii di président mouvement nekk fii ci Wakhinane Nimzatt, ñu joxante loxo, ma fas yéene ko jàppale, mu ñu jàppalante fii ci gox goxaan yi.
Naka noone Modou Mané Seck mu ngi daal di tàllal loxo am ay ñoñam ngir rekk ñu jàppale mouvement bi di Ànd Suxali Sénégal bu Habib Niang ngir mu gën a wëyal liggéey bi fii ci Sénégal, rawatina banlieue bu Ndakaaru.
Loolu moo tax ñu daal di jàpp ne vraiment ñun dañuy dem gunge ko ci li nga xamante ni moom la bëgg. Li mu bëgg mooy Ànd Suqali Sénégal yëkkatiku, ay tentaculum yaatu, mu implanté ko fépp ci Sénégal ak ci diaspora bi, rawatina nag fi nga xamante ni mooy Géejawaay. Et ma doon ñaan ñun ñëpp ñi fi teew ñu topp ci ginnaawam, jàppale ko, mu jàppale ñu, ndax suñu localité bi gën a mën a jëm kanam.
Comme niñ ko baaxoo di wax saa su ne, xalaat boo gis am na lu ko wundu.
Habib Niang Thiès la juddoo, fa la jàngee, fa la yaroo, te bëgg na nekk maire Thiès Nord bi nga xam commune bi nga xamante ni foofu la dëkk, te it bëgg na nag nekk président comme man mii nga xamante ni man Modou Mané Seck bëgg naa nekk maire Wakhinane Nimzatt.
Ci fàttali, Modou Mané Seck nekkoon na woon secrétaire général national bu jeunesse bu Cheikh Hadjibou Soumaré. Tey jii moom moo daal di tekki ndombol tànkam ci mouvement boobule ngir rek dem jàppale ki nga xamante ne moo di Habib Niang.